Daal dinay jël ab plainte, daal di koy adressé ki nga xamante ne mooy Bougar Diouf. Plainte ba nag furaas daal di xëdema dara daal di suy dikkee, mais problème bi mooy beaucoup de gens ont du mal à savoir lan moo leen jotale ñoom ñaar. Ban njàngat nga am ci li nga xamante ne mooy les maanaam aller et revenir yi nga xamante Bougane mu ngi koy def, parce que il touche des sujets peu sensibles souvent? Beneen bi ak réponse su Abass Fall bi, parce que jàpp na ne mbir mi daal booy défendre njiitu réew, passe droit lay am ngay am, maanaam day mel ni da ngay làqatoo Diomaye pour def loolu neex ci réew bi. Est-ce que en tant que maire de Dakar, kàddu yi nii nanga naka nga ko jàngatee ci moom?
Xam nga, ci ñoom rek laa gisee ñoo nga xamante ni si ñoo yor pouvoir, mais toujours dañuy mer. Ils sont au pouvoir, mais ils sont toujours malheureux. Doo comprendre. Yéen yéen a yor pouvoir, ngeen waroon au moins sax kontaan leen sax ñu gis leen au moins seen kanam yi mën a nay tuuti.
Firee ko tuuti.
Mais fu ñu leen fekk, da ngeen di mer. Fu ñu leen fekk, da ngeen di xataraay. Fu ñu leen fekk, ñu ngi tontonte ak ay nit. Fu ñu leen fekk, ñu ngi bindante ci ay page Facebook. Fu ñu leen fekk, ñu ngi xastante. Waa léegi ñun ban régime la ñu am? Ñan ñoo ñu diriger? Vraiment doo comprendre réew mi, Cheikh. Gis nga, li ma jàpp ba des mooy que ni gis nga, si le président est faible, ñoom ñoo ko wax de. Xanaa kon moo tax ñu di ko protéger wala déet? Et qui parle de protéger di justement manipuler. Et là bu dee noonu la demee, ma xamante ni si Cheikh, c'est vraiment dangereux pour un pays bu fekkente ni si noonu la demee. Gis nga, à base un maire, comme ni ko nit ñi waxee, ko nga xamante ni si ñëpp xam nañ ni si le droit est dit, wax dëgg Yàlla, mairie bu Dakar dañ la koo jox illégalement. C'est pas du tout légal et c'est pas du tout légitime. Ñenn ñi di la tubbee, ñenn ñi di la duppee comme ñoom ci Abdou Bara Dolly foofu temps ñoo la bokk, waaye da ngay waaru day tuddee un maire usurpateur wala ñeneen ak ñeneen.
Borom livre.
Xam nga yooyu bu amee ci am réew, ñu bu duloo jiñ lu mel noonu. Cheikh, da ngay noppi te liggéey, au moins fexee def sax lu ndaw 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 li Barth, parce que Barth def na fi benn bilan mi mandat. Te bilan boo xamante ni si li mu fi def, yow gëm naa bu toogoon 5 ans, je ne pense pas que dina def lu faw lu mën na ko def nag, mais gëmuma dina def lu ëpp li nga xamante ni si Barth def na ko fi. Waa léegi bu fi loolu xewee, mu ne dafa porte plainte Bougar Diouf. Normalement kay Abbas, wax dëgg Yàlla, waroon nga wax lan nga toppee, lan nga porté plainte Bougar, yoo xam ko. Mais depuis démb tey ñun ñu ngi wër, mais xamuñu justement kii lan lay toppee Bougar Diouf. On n'a pas compris. Même Bougar sax boo ko laaj dul wax lan lay toppee. Xanaa li lay wax mooy que ni benn note bu ñu bind la boo nga xamante ni si.
Qui engage le parti.
C'est waa UPS, ñoom ñoo ko bind, mu nekk l'Union du panafricain du Sénégal, ñoom ñoo ko bind. Déjà loolu ça n'engage pas la signature de Bougar Diouf, signature ñi nga xamante ni si moo nekk parti bi la. Abbas génn fii mu ni Bougar dafa touché à notre honorabilité. Mais de quelle honorabilité tu parles? Maanaam gis nga, nit bala ngay wax ne dañ maa war a honorer, yow yaay jëkk honorer sa bopp ba noppi. Parce que mënoo toog ci lu illégal ba noppi bëgg a toog naa ñu mbirum honorabilité ak yu kenn xamul. Gis nga, ce pays là, Cheikh, est une farce. À la fin doo comprendre lan moo xew. Ñu ngeen jox leen réew mi, au lieu ngeen liggéey réew, wax naa ngeen nekk fi di plainte, di plainte, di plainte suba, ngoon, guddeeg bëccëg. Ay doomu sénégalais normalement kii bu nekk ñu war a nekk, Cheikh, wut sax tal ku nekk internet bi di ko tendance wala ko du tendance. Mais ma xalaat liggéey, ils n'ont pas de bilan à défendre. Loolu moo tax ci internet bi la mën a nekk de langaam pour survivre justement, parce que noonu la am na ñoom te ni pour ñu dund politiquement, il va falloir ñu nekk fi dóor dàqante ak ay ñoom Bougar, wala ñu dóor dàqante ak ay ñoom Pape Ndiaye, wala ñu dóor dàqante ak yeneen chroniqueurs yi fi nekk justement pour survivre politiquement. Ce sont des politiciens, ils font de la politique politicienne. Lu ñu mën a def ba jaay seen communication ci la nekk. Mais gis ngeen diversion yi ngeen moom ngeen di teg, ça ne marchera pas. Cette diversion est purement rejetée. Il faut travailler ce pays et de te ngeen noppi. Lii la leen sant, mais du daan.
Ok, mais Bougane en tant que li nga mooy président de l'UPS, mooy la personne morale, est-ce que moom tamit partem sañ nañ dogal yoo xam ne yëggu ko, mais tamit da koy engagé même boo dee à l'atome de pourcentage?
Waaw, xam nga UPR lu mu def day engagé Bougane. Loolu lépp ñoom ñu ñëpp xam nañ ko.
Xam nañ ko, mais problème mooy man wax dëgg Yàlla mënumaa langaamit ci loo xamante ni pour dikk ni Bougar moo tooñ wala Abbas moo tooñ ci loo nga xamante ni si xamuma exactement coow bi naka la demee. Toujours on demande Abbas mi ñu tooñ sax, xam naa ni am na yaraa ngay wax ni lii lañ ma, lii la ma Bougar moo tax ma di ko porter plainte. Mais quel est l'intérêt de vouloir traduire Bougar Diouf en justice? Lan mooy problème? Bougar day déranger wala Bougar li mu ànd ak président moom moo leen neexul wala? Parce que ko na xam na ne fii dëkk bi Bougar moo nekk le premier personne boo nga xamante ni moom mën a taxaw en face de ce régime de Pastef justement pour défendre le président Diomaye. Peut-être ñi défendre Diomaye ñi moo ci xaw a gën a virulent, peut-être am na ay ñoom Diop Carter ak ñeneen ak ñeneen, mais moom moo ca gën a fës, moom moo ci gën a njëkk a taxaw publiquement pour défendre le président Diomaye. Taxaw défier loo xamante ni si kenn sañu ko ci ñoom, défier seen leader bi ñu yaakaar. Bu dee loolu moo tax bu ko di déranger, man xam du dara. Normalement da ngeen wax ne da ngeen nekk ci démocratie. Mais nag parti boo xamante ni si dañuy mbubboo démocratie, mais ci lu ñu nekk mooy benn pensée unique boo xamante ni moom la ñu bëgg a imposer seen bopp ba noppi bu ko imposer Sénégal yi, loolu moom ça ne passera pas.
Ok, am ñu jàpp ne moom natal bilan comme na dem liggéey yi di ko méngalee Barth, mais tamit en tant que premier magistrat de la ville, est-ce que amut sañ-sañ bu gisee ne am na kuy xotti war moom ci wàllu boppam mu jóg? Parce que tamit diw fa ñu yàqee der du mën yàggu fa.
Waa léegi, fu ñu yàq der du mën yàggu, man je suis d'accord de. Bu doon lu am solo lu Bougar def, la xamante ni si moom leer na ko sax, même bu ko Bougar defee, même sax bu justice àdduwut sax, Sénégal ñu njëkk a taxaw ni Bougar li ngay def nii du yoon, na justice def liggéey, mën naa ne waaw. Mais ci ay simple mot, ay simple wax, ñoom amul luñ fi deful, amul luñ fi waxul. Amul ñu toog fi di ko moom yéen amul ay kàddu yu fi yëkkati woon fii ci ab campagne électorale, kàddu yoo xamante ni si ñëpp dara seen gémmiñ. Mais fii la ñu fekk yàggul bari gi dem moo njaay, amul ñenn ñu koy, je sais pas ba xam c'est affaire ou pas, am na ñenn ñu ko tudd ci ay yeneen bi 5 milliards algériens entre autres, amuñu ko ci tudd te pourtant mu dut fenn. Maanaam dirigeant yoo nga xamante ni si yërëmun askan bi wala bëgg ab fayantoo moo leen dal. Te gis nga dëkk bi booy xool dafa am ñenn ñoo nga xamante ni si dañoo am, j'ai dit ñenn, dëkk bi dafa am ñenn ñoo nga xamante ni si dañoo am lu ñuy tuddee benn esprit revanchard ak rancunier. Léegi de ce fait lu leen laal lu mu tuut tuut, mais bala ñu am jàmm dañuy fay. Gis nga boo leen waxee, boo leen xoosee, dañ lay wax ba mu dagg, wala ñu xoolee ba mu dagg. Tey boo leen dóoree, mais ñoom dañ lay dóor ba nga dam. Ci loolu lañ nekk, maanaam amuñu benn xol biir yërmande pour ñu diw def na ma lii, naa ko jégal ba ko.
Duñ jëlale.
Te pourtant ki fi nekkoon, il a été trop tolérant ak ñoom, parce que bu tolérant woon ak ñoom lu bëree bëri kon dina demee ne mel nii. Su tolérant waan bu nekk bu tolérant wulul ak ñoom, kon tey ñu ci ëpp ñoom ba léegi ni ñu ngi biir prison. Gis nga su dawalul woon yërmande, mu nekk un peu d'humanisme boo xamante ne am na ko ci diggante ak ñoom, kon dëgg ñoom du ñu toog fi au pouvoir, parce que quoi qu'on puisse dire moo jël réew mi, jël leen ko, jox leen ko. Nañu waxante dëgg.
Léegi la coalition Diomaye Président, est-ce que commencé wuñ di am benn démystification, maanaam lu ñu sañu toon a def ñu commencé di ko def? Parce que gis nañ ne au début gisuñu woon ku osé woon di défendre, mais Bougane dafa posté mu ne mu ngi gërëm waa coalition am, gis na soutien bi ñu ko apporté bi ñu waxee plainte ba tey. Est-ce que newul ne depuis ñu def note que ne maanaam Diomaye ne lii laay doxal, au delà dañ jàppoon ne diggante ma Ousmane Sonko moo am ñagas-ñagas, mais bii pas même les militants eux-mêmes dañuy jël seen part de responsabilité di soutenir aussi?
Xam nga actuellement, Cheikh, daanaka dëkk bi dafa am ñaari mbir: ay pro Diomaye ak ay pro Sonko. Loolu mun ci dara, actuellement noonu la mel.
Léegi ça a été des pro Diomaye, mais léegi des pro Diomaye assumés. Il paraît moom ngay gis ah.
Waaw. Waaw, moo fi am des, parce que ragal féete day xañe wërsëg. Ragal féete day xañe wërsëg.
day xañ ne wërsëg.
Diomaye moo nekk le président te mën naa am deuxième mandat, te bu ko neexee day nekk deuxième, day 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 def deuxième mandat.
Day def deuxième mandat.
Mais léegi il faut que la coalition Diomaye Président, Cheikh, ñu ngemb dëggal seen bopp, xam ne ñoom ñi ci Diomaye la ñu bokk dëggantaan.
Il est temps.
Ko àndul ak Diomaye, mais Cheikh, ku ci nekk da nga war a assumer sa position. Te du waa Diouf Bodian ni mu def bu assumer sa position ni moom ci moom fu mu jàpp mooy Ousmane Sonko tey suba ak ginnaaw ëllëg. Nga dégg Fadilou def noonu, le DG de HLM Bassirou Kébé, ñeneen ak ñeneen def noonu. Mais ñi dekk am nañ droit kay wax dëgg Yàlla fësal seen ak ànd ak le président de la République bu leen neexee. Am nañ ci seen plein droit. Waaye léegi nag problème bi mooy: est-ce que ànd bii ëllëg ñoom dañu dem ba Diomaye ak Sonko àndaat doon benn, Ñoom aussi ñu am ci ay jafe-jafe. Wala Diomaye bëgg wala Sonko bëgg a imposer yeneen mbir là aussi, j'en sais rien. Mais en tout cas, quoi qu'on puisse dire, mooy que ni man damaa gëm ni kenn ku ci nekk ci ñoom, que soit nga far ci grand bi mu nekk le gars de la primature, que soit nga far ci ki nekk présidence, ak lu mu mënti doon, assumer li nga xamante ni si moo nekk sa posture ba mat sëkk. Que nekk mu nekk Bougar, mu nekk Abbas ak keneen ku loolu ñoom la engagé. Man moom amu ci parce que ce sont des politiques qui ne font que de la politique politicienne, des amateurs au pouvoir, et c'est ça, des aventuriers yoo xam te moo tax actuellement on ne vit que de l'aventure. Depuis 2 ans ñu ngi ci aventure, xamuñu aventure bi nag kañ lay jeex. Yàlla baax na, on est mal barré.
Ok, jërëjëf, am na solo, mbokk internet.